Tënk rek, xale bi li mu wax am na solo. Wax na te am na, wax na wax yu am solo. Ku ko dégg mu xam ne commencé na gagner en maturité. Parce que ñun loolu la ñuy bëgg, xale bu communiquer rek ñëpp nangu. Te tey ku dégg Bébé Diène xam na ne vraiment mi ngi màgg ci communication. Point bi mu fi laal tuuti rek mooy le problème maire Bamba Fall. Bu fekkee ne kilifa nga, bu fekkee ne kilifa gox ga nga, dafa am noo xam ne da nga ko war a waxee. Bamba Fall tey bu soxla waan écrit Soumbédioune, war na mën a jaar ci man. Jaar ci man, xam ne comme quoi ne dañuy liggéey Médina, ñëw leen ngeen jàpp ci. Par respect, su boobaa dinañ ko def. Mais mënoo doon maire di menacer population médinois. Bamba Fall waruñu menacer. War si dafa mën li mu def menace la. Li mu def affaire menace la. Bu mbëri ñëw du ma leen jàppale. Population bi ñoo ko fi teg. Qu'il nous respecte. Tey bu ñu ko fi falee, ñun ñoo fal Bamba Fall. Kon bu amee lu muy wax, na ñëw si ñun. Ñun lu ñu am lu wax dañ koy bind lettre. Kon moom bu amee lu muy wax na ñëw si man. Man maay kilifa écurie Soumbédioune. Képp kuy takk Medina ngemb, man maay sa kilifa. Bu Medina amee xewle war a liggéey, na jaar ci man. Xale yëpp takk ba dëgër. Mais taxaw di def ay chantage. Un maire du def loolu. Na jël exemple ci yeneen maire yi.
Mais mbëri tamit, est-ce que père waruñu dem jàpp ci liggéey?
Non, déglu ma wax la, yàgg nañu jàpp ci liggéeyam. Mbëri yàgg nañ jàpp ci liggéey Bamba Fall.
Bamba sunu père la ñun ñëpp.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Tey jii warul mu ne xa, mais man dama ne man lan moo dal Bamba Fall? Lan moo ko dal ba mu génn di wax yenn sorties yi jëmale ko ci mbër yi? Pourtant ASC yi ñu ngi fi tudd leen. Jaraaf bërgi dem école jaraaf mi ngi tudd leen. Pourquoi mu indexé mbër yi? Xaalis bi muy jox mbër yi, ñun suñu xaalis la. Vrai ou faux? C'est l'argent du contribuable. Kon xaalis boobu bu ko joxee daf ñu ko war a jox, bu ko joxul it mu xam ne moom la.
Mais bëgg-bëggam lan la ba tax mu ne wax loolu, lan la bëgg?
Moom liggéey Medina la wax.
Waaw, mais liggéey Medina, mais set setal. Waaw, mais set setal, mais ba ma mais set non set non waaw, mais set setal, set setal mooy mais doo woon nit ñi par respect. Ñun ay kilifa la, nañu jox cër. Bu ñëwee jàppale na dañuy dem, bu ñu jàppalewul dañuy dem. Fii àdduna Yàlla moo ko moom. Àdduna Yàlla moo ko moom. Te ay langage am na moytu di menacer nit ñi. Bamba Fall na moytu di menacer nit ñi. Te nag lu ñu xam duñ ko wax. Waaye nañu respecté. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Incha Allah loolu du am. Loolu du am parce que bi daje boobu di am fekkuma fi.
Ne ko fa woon.
Néew ma fi woon, waaw. Mais loolu ma fekkoon Bébé Diène ak à chaque fois ay sortie man laay ànd ak moom. Xale yëpp nag. Mais mu doon xale bu ma déggal aussi. Ama neex rek sama doom la moom it. Mais je pense que ne bii pas loolu dafa am. Peut-être dañuy jàpp ne neer yee tàngoon. Muy xale ak mag, xale bu bëgg a wane boppam, mun na wane boppam. Si à condition. Mais je pense que ne jam affaire jam ak yooyu moom du am ci làmb jooju. Danañ bëre nag lu neex si kàttanu Yàlla. Mag mu may xale chance la, xale bi bëgg a jël chance bi. Fougue de jeunesse jàpp ko mu am ni mu waxee. Mais melul noonu.
Melul noonu.
Melul noonu. Fougue la woon, jaay combat la woon, mais Bébé Diène melul noonu. Je pense que bu ñu fa delluwaatee, li may wax ñëpp ñëpp dinañ xam ne mag ma moo manqué woon ci jotaay ba rek moo tax mu demee noonu, waaw.
Mais ama neex wax naa ko léegi, yàgg naa këpp yalwaane gune de. Ñetti xale yi ngi ñi yoo xam ne fi Bébé Diène toll woon la ñu toll, mu këpp seen yalwaan. Lim naa léegi Boy Niang numéro 2, lim naa Boy Bawal, des na keneen de. Ay waay, troisième bëri ci na ma. Mais loo ci mën a dégg daal, këpp na yàlla Lagros ci la bokk. Ñoom ñëpp fii Bébé Diène toll lañ toll woon. Toll ci war a yéeg. Mu ne leen du fi amee.
Waaw, Bébé Diène nag dafa am dafa Yàlla dafa def mu am mag mu xereñ ci làmb. Doon tacticien. Doon technicien. Xam combat nañ koy aborder. Maga nekk ci ginnaawam de.
Maga ne ci ginnaawam.
Maga nekk ci ginnaawam. Il faut que aussi ama ne xam ne Bébé Diène mag moo nekk ci ginnaawam. Te je pense que ne incha Allah bu ñu si àggee, ah, suñu stratégie daal duñ ko wax, mais am nañ yaakaar ne incha Allah Yàlla nañu may ndam.
Mbaa ku ñeme dañ laa dee ji olof di wax dafee ne.
Waaw, parce que man de mag bu nekkee sama ginnaaw xam. Xam lu bëri ci làmb.
Waaw, pratique.
Xam pratiquer ko, takk tekki. Préparer poulain. Xanaa lu jóge si Yàlla nag mënuñu si dara. Waaye daal tactiquement moom ñu ngi koy préparer tactiquement, te buñ si àggee, ah, mun naa neex de, te Yàlla doon si ñun.
Te da ngaa yaakaar mu doon ci yéen.
Waaw, loolu laa.
Mais yow doon tax yéen a yoon xale bi, mais ndax ama neex am na lu ngeen di xalaat ci moom wala lu ngeen di ci moytu la Bébé Diène?
Mais il faut ñu xalaat ko parce que da nga lim ñu mu daan.
Waaw, ay ndaanaan rek la daan.
Ama neex képp koo xam ne yaa ngi bëreeg moom. Amoo stratégie combat wala nga yaakaar ne yaa ko mën, da ngay nax sa bopp.
Waaw, dëgg naa dëgg de.
Këpp na Lac Rose, këpp na Yàlla Boy Ba, këpp na Boy Ñaa, këpp na, këpp na, këpp na.
Yalwaan ni ñu bari.
Ku mel noonu nag da nga koy jox li mu moom. En tout cas daal danañ ko respecté bés ba. Bu arbitre bi sifflé dañ ko jox la mu moom ci làmb ji. Bu fa taxawee nag ak noonu di def leneen.
Waaw.
Ah, ñu jaar fañ ko jaar, fañ jaarale bàyyi ma ñoon rek.
Jëflanteeg moom.
Jëflanteeg moom, jàpp ko, jarganalu, daan ko, ñibbi, incha Allah.
Li ngeen nar pour la 24?
Waaw, le 24, waaw, incha Allahu rabbi. Incha Allahu rabbi, pare nañu, xale bi pare na, dafa nekk ci yoon.
Mais tey bu ma ñëwaatee Soumbédioune, gis fi ñoo xam ne dama naan benn moment gisatuma woon fi leen, ku mel ni Maawo, ku mel ni Maurice, ñëpp fekk naa leen fi. Maurice, ku ne xam na ne sa diggante ak moom. Maawo moom waxaale wu ma ko, mais tey dama ñëwaat fekkaat leen ci biir. Lan moo waral retrouvaille, maanaam retrouvaille boobu lu ko andi?
Xam nga Maurice bañ na ko bi muy we sax Maurice Soumbédioune lañ doon wax.
Man de moom rek laa koy wooyee.
Waaw, ba tey sax mi ngi léegi nekkatul Soumbédioune, mi ngi Sénégal bi.
Sénégal bi.
Mais xam nga boo nekkee ci écurie, maanaam di fa génn, génn ba rafet. Génn ba rafet.
Waaw, génn bu rafet ak am solo.
Boo ñëwaatee dal, maanaam boo ñëwaatee sa lépp dafay yomb.
Intégration ba.
Maurice, macha Allah, même mi ngi Sénégal, mais dafa mel ni écurie bi moo ko moom.
Ndeysaan.
Ba mu fay jógee dafa ñëw tàllal loxo, ñaanal ma, damay dem. Ma ne ko man li nga def ni man def naa ko bi ma nekkee Mermoz, jóge naa Mermoz dem Fass. Jóge Fass ñëw créé écurie Soumbédioune. Kon yéen aussi boo leen tolloo ci loolu, gis fii gis beneen, dama koy nangul.
Na rafet.
Mais na rafet si moo tax mu ñëwaat fii, malgré mi ngi fee, mais gis day ñëw fii di contact ak xale yi. Donc ñu ubbil ko lépp pour lépp nice. Sport nag dafa gudd, dafa yaatu. Yenn saa yi nga dem ba si yàgg, ñiy sonn, ñuy bàyyi, mais bu ñu demaatee ba si yàgg ñëwaat. Loolu amul problème. Mais li ma mën a wax mooy écurie boo fi ñëwee, xam nga ne ñu ngi si yoonu
liggéey. Le cas de Maawo, Maawo tamit gisaat naa ko fi.
Waaw, Maawo ñëw na, Maawo ñëw na. Boo ko gisee mi ngi nii nekk si biir terrain bi.
Waaw waaw.
Moom am na ay jamono ay jafe-jafe la woon. Sama digg, waaw, erreur, waaw, ay erreur yu amoon. Mais dem na ba comprendre, xam ne magam laa. Te tey bu ko ñëpp déggee wala nit xam ko ci làmb, man maa tax.
Dëgg la, loolu la am.
Mu comprendre la lu ñëw, nit ku nekk na nit nga. Julit. Da nga yor xolu julit.
Dëgg la.
Nit bu la tooñee, ñëw jéggalu la nga war a jéggal. Jël li si ginnaaw sànni ko ci ginnaaw. Ngeen xool leneen.
Ànd liggéey.
Ànd liggéey.
Te saa yu mu ko dékkee micro mu ne Diène sama doom.
Chaque jour la.
Coow li ba moom même bi ngeen amee sax jafe-jafe, moom waxee mu ne Diène sama doom la.
Waaye dana day naa day reyanteeg man sax si loolu.
Ah.
Yaa juróo ko, maa ko jur.
Ndeysaan, moom daa bëgg Diène, ndeysaan.
Ndeysaan, waaw, dëgg la, bien sûr.
Am na solo, Père Kayre Ngo.
Jërëjëf, waaw.
Kon.